Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyoo bu baax ci turu sama mbokk yi fa ma fi nekkal te nu bokk liggéey bi, bokk ndigal itam. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi mbokk yi fi teew. Sëriñ Cheikh Say mi ngi nii toog, Sëriñ Mouhamadou Mahfouz mi ngi nii toog, Sëriñ Abdou Samad mi ngi nii toog, Sëriñ Bachirou mu Cheikh Abdou Khoudous mi ngi nii toog, Sëriñ Habibou mu Cheikh Mouhamadou Fadil mi ngi nii toog. Docteur Khadim Sëriñ Mouhamad Awa Balla mi ngi nii toog. Kon dafa am loo xam ne mooy suñu wartiif te soxla wu na am beneen wartiif bu du liggéey sëriñ bi ci wàll yépp nag, waaye wàll gi jiitu nag mooy njaboot gi. Njaboot gi buñ ko waxee, ñi tudd di ko tudd ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi sax. Loolu muy sunu wartiif. Loolu nag nekk gin ci nekk rek la ñuy gën a fàttali, te itam lu ci mën a doon itam ci ndigal lañ ci wéyee. Kon amoon na yitte ji moo nekk ci noonu te du jóg ci noonu mukk. Mu nekkoon nañ ci loolu ba ndigal fekk nu ci, dox ci ay jéego, wax ci liñ ci war a wax, dox ci liñ ci war a dox, ba alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañu bu baax a baax a baax a baax, ndax bu dee ñun suñu kilifa la ñuy déglu, jëlee nañ ndigal ci suñu kilifa te déggoo nañ ca. Maanaam coow yi nga xam ne doon nañ ko dégg itam, loolu amul solo, moo àdduna ànd, mosu fi jóg te du fi jóg mukk nag. Dafa li ci am solo mooy nun na nekk ci la war a nekk rek, muy liggéey sëriñ bi te defar jiitu ca. Loolu rek ci la nekk. Alhamdulilahi rabbil alamin nag. Coow li fi mu jóge woon lépp lenn rek la. Cheikh Mouhamadou Lamine moo fi nekk, nekkal mu di Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne itam kenn laajtewul Cheikh Salih taxawaayam ci liggéeyu sëriñ bi, kenn nattabliwu ko, kenn sikki sa kaw ko. Bu bàyyi fi itam nag jeexit ju rëy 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 ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Loolu it kon ki kooku ki ko fi nekkal mooy Cheikh mu Sëriñ Saleh. Mu amee masuuliya bu rëy boo xam ne mënu ko ñàkk a yëg, muy masuuliya bu diis. Loolu nag lépp itam day daal dellu ci saan rek, lépp lépp dara nii rek la ma sa mel naka jëkk. Adduna moom nii la baaxoo, ñi ko seq it ñoo koy seq faw. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp lañ ci bëgg nag, ñun ñi ko seq ñëpp nag lu baax rek lañ ci bëgg, lu rafet rek lañ ci bëgg, lu defaru rek lañ ci bëgg, te ci la ñuy nekk te duñ ci jóg ba faw. Loolu kàddu yooyu rek laa bëggoon bokk yi ñëpp, bokki julli yi, bokki taalibe yi, njaboot gi ñëpp dégg ko noonu. Waaw, turu Sëriñ Mewndu moomu ngeen dégg, turu Sëriñ Mewndu moomu ngeen dégg, ndigal li mu am ak cër bi mu ci am, dama ko jëlalee woon Waaw, te tudd ma woon aw turam, waaye sëriñ Mewndu mi ngi nii toog. Te lépp li nga xam ne mooy ndigal sëriñ Cheikh Mamadou Lamine li, lépp ci moom la koy jeexal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, na ko ñëpp ñaanal. Yaakaar jooju Cheikh Mamadou Lamine am ci moom, Yàlla dolli ko wér ba mu àggale ndigalam loolu nam ko bëggee, ndax xam naa ne nam gën a rek la koy bëggee. Jërë ngeen jëf. Li ci des nag, maa ngi jox Sëriñ Bassirou mu Cheikh Abdoul Quddus, jox naa ko ndigal mu àggale junj boobu nga xam ne tàmbali naa ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. صدق الله مولانا العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالشيخ الخديم وسيلة. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay dollee sant, di la dollee ngërëm, di la sàkku itam nga jéggal nu ci coono yu bari yi nga xam ne ginnaaw bi nga nangoo sag nangu moo la ko teg, waaye nag jëflante ak njaboot gi nga xam ne da ngaa wàcce sa bopp, nangoo ànd ak ñoom ci liggéey, coono boobee noo la ko teg. Noo ngi jéggulu ci coono yooyu yële, ne xam nañ ne yow li nga warlu sa digganteeg sëriñ bi yëgoo ca dara, waaye sa pastéef ak sa taxawaay dafa nekk royukaay boo xam ne mooy li nga xam ne moo nu gën a ñor ci sa jëmm ji. Ñuy ñaan Yàlla nga gën a yàgg, gën a wér te gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Ñu ànd ko ak yow, ànd ak bokk yi yépp. Li nga wax ñëpp dégg nañu ko. Mbir moo mule li Alquran wax rek moo di waxtu woo xamee ne gaa yi nga xam ne dañoo nekk ñu sàggan dañuy fexe, bu sottee danañ xam ne Yàlla moo leen dàq fexe, te bu pexem Yàlla sottee ñu xam ne moo gën seeni pexe. Loola mooy li nga xam ne mooy li ci am. Sëriñ Touba, Yàlla jagal na mbiram ba noppi te du jagadi mukk. Rëq-rëq yooyu nag nga xam ne mooy liñ doon dégg ci fan yi, ni ko sëriñ bi waxee, mu aju ci wàllu suuf yooyu nga xam ne moom la ñu doon dégg di ay parcelles. Loolu lële, Sëriñ Mouhamadul Amin Baara, bi nga xamee ne Sëriñ Muntaxa ak bokk yi nga xam ne ñoom la àndal dem nañ ci moom, dem ci Sëriñ Cheikh, waxtaan ak moom. Loolu lépp fi mu mujj moo di sëriñ bi dafa wax ne Touba benn titre foncier la boo xam ne Sëriñ Touba moo ko moom. Ku nekk ci kanam njabootu Sëriñ Touba yaa koy yore. Touba benn village la, titre foncier boobu benn village la, du xaajoo mukk. Titre foncier boobu ak village boobu, benn chef de village la am, muy Sëriñ Mewndu Jaxate ci jamono yi ñu toll. Mu bëgg nag képp koo xam ne kii yaa ngi ci biir titre foncier boobu, nga nekk ci biir village boobu, nekk ci wetu Sëriñ Mewndu Jaxate mii di chef de village bi, muy quartier boo xam ne tey fii nu nekk di Daarul Minan, Sëriñ Muntaxa jiite ko ak chef de quartier wala chef de village bu ñu ko mën a tuddee ci waxin, mu nekk ci wetu Sëriñ Muntaxa ba mbooleem dëkk bi daj, quartier bu ci nekk ba ci foofale ca Touba Njaareem, nga xam ne Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalix, wala feneen foo xam ne fii ci quartier Guy Mbind ak yeneen, nañu xam ne sëriñ bi la mu bëgg moo di sëriñ boobee ak chef de quartier boobee ñu ànd ak Sëriñ Mewndu ca la nga xam ne moom lay doxal, la nga xam ne mooy yéwénal, la nga xam ne moo dëppoo li borom barab bi bëgg. Ci buntu boobu nag ci la sëriñ bi sukkandiku jaar ba jàmm ji ngeen dégg am. Ndax loolee na nga xam ne na la ko waxee, wax ko Sëriñ Cheikh Saliou, wax ko bokk yëpp ba ñu dégg ko, kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Mewndu Jaxate la ko tàmbalee ci Sëriñ Abdul Ahad ba léegi, lu rafet rek lay liggéey ci gox bi, moom lay liggéey ci titre foncier bi, moom lay liggéey ci village bi. Loolu nag mboolem ña nga xam ne ñoo amoon ay ñaggi-ñaggi xol ca wàllu woowee, ca pàkk ya nga xam ne moom lañ doon dégg, gis nañu suñu àndee ak Sëriñ Mewndu Jaxate ci ni ko Sëriñ Baara waxee. Sëriñ Baara dafa wax ne lépp lu Mewndu dikk ne ko lii noona la rek, nangu na ne noona la. Sëriñ Cheikh itam, muy sëriñ moom Sëriñ Cheikh Saliou, moom itam nangu na ne loola noona la. Buntu boobu ngeen dégg jàmm ji foofu la bàyyi ko. Kon Sëriñ Mewndu Jaxate mii mooy ki nga xam ne sëriñ bi wax na ne yéen journaliste yëpp, kenn kum ci mayoonu pàkk wala mooy téeméeri pàkk sax, bu dikkee wéyal na loolee. Buntu boobu moo ubbi jàmm joojule. Sëriñ Cheikh Saliou nangu na loolee, wa nee na alhamdulilah. Bañ ko nettalee Sëriñ Mouhamadou Amine Bara, nee na alhamdulilah. Ñaari alhamdulilah jooju nag moom la ñu bëgg murit yëpp, réew mépp, jullit yëpp, kenn ku ci nekk ne alhamdulilah. Ndax lu tax loolu moo di Sëriñ Touba jullit yëpp la fi nekkaloon. Am na benn lettre bu mu yónnee borom Daarul Moxti, dafa wax ne ni may jégguloo képp koo xam, ni may jégguloo la Yàlla képp koo xam ne kii def naa ànd ak man tey ku gëm, ni laa koy jégguloo képp koo xam ne kii ku gëm Yàlla la ak foo mën a nekk. Kon ñëpp laa yemale. Man day Du ma tooñ, du ma ñaan Yàlla ku ma tooñ, dama jéggulul ku ma tooñ. Loolu la wax ca lettre boobee. Mu fonk lettre ba ba def ke ne ko lettre bi sax ku ko gis te xam ne jëlewoo ko feneen, na la leer na Yàlla dana la jéggal. Loolu nag da ngay xam ne kon Serigne Touba ñëpp la fi nekkaloon. Moo tax ma ne alhamdulilah jooju na ko ñëpp wax, te bu ko ñëpp waxee itam ñu dund ko, ndax li ñu war a dund ginnaaw Serigne Saliou dafa nekk loo xam ne day misaal ne ngelaw lu baree bari bu rombee garab goo xam ne garab gu mag la te sëq, bu ko yëngalee dana fa toogaat ay fan yoo dana fa toogaat ay minutes yoo xam ne da nga gis garab ya di jaayu jaayu, te loolu rek mooy li fi nekk. Garab gu mag googu ngelaw li yëngal, yëngatu googee mu doon yëngatu car ya moo dalagul rek, loolu rek, waaye du lu am solo. Waaye nag li fi nekk moom moo di seytaane naka jëkk muy jéemal Serigne Touba, waaye mosu koo mënal dara. Kon nañu xam ne ndaw ko mënal dara te du ko mënal dara. Jàmm ji nag nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko, bokk ko ñi mu ko war a bokkal ñëpp de, alhamdulilah. Nañu xam ne nag képp ku ko taalaat koo mën a doon, da nga toog ci sa roq yow, mu wóor la ne yow yaa taalaat day googu. Waaw, tey loolu lépp leeral nañ ko ne kenn ku ne dégg na li Sëriñ Cheikh Saliou wax léegi ci ay rajo, dégg nañ ko Habibou Diop mi nga xam ne bi ñu bërki démb moom lañ déggoon mu wax, mu dellu waxaat di léegi ci turu Serigne Cheikh, muy wax ju rafet yoo xam ne dégg nañ ne lépp dellu na ci jàmm ci turu Serigne Cheikh Saliou. Kon dañu wax ne kuy wut jàmm ku nekk na nga sukkandiku ci lii. Képp koo xam ne kii nag def nga leneen lu dul lii, wala ñu déggaat ne su li nga way ak foo ko mën a defee loo xam ne lii day nuru ne lañ defoon dara yàqu na ci, da nga toog ci sa roq yow, da nga ko rëcc, ndax yàgg Serigne Touba lay doon, te Serigne Touba sunu borom ñoŋol na ko ba noppi. Te di ñaan Yàlla sëriñ bi sunu borom mu fayal nu kilifa yu baax yoo yële, te di ñaan Yàlla itam nawet bi Yàlla def ci jàmm, ndax Sëriñ Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo wuutu Sëriñ Fadel, xol bu rafet la yore, xol bu laabiir la yore, te itam ku bëgg a jiite njaboot gi la, te loolu jëlee na ko ci way juróom sëriñ Fadel, te ku mënoon a ñaan ay nawet yu nangu la. Kon da ngi ñaan itam moom itam sëñ bi nga sakku ko ci moom, mu ñaanal réew bi yëpp, ñaanal réew jullit yëpp. Bu loola jàllee itam, suuf si de moom bu fekkee ne gore na, log na Sëriñ Saliou bi nga xam ne def na ci moom loo xam ne kenn mësu koo cee def, yaakaar naa ne ren ji war naa mën a fay bor ba, dina war a wax nit ñi loo xam ne dina leen daloo njukkal Sëriñ Saliou. Bu goree moom suuf si dina indi meññet.